Mu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam Kali, na nga def?
Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, comme ni ma ko waxee, danga ma contacter si sama TikTok ne danga ma soxla.
Waaw.
Laaj ma sama numéro, ma jox la ko. Ti nga ñëw sama WhatsApp expliquer ma que yaa ngi Amérique, et c'est vrai, numéro Amérique sax nga ma woowee.
Exact.
Waaw, expliquer ma sa problème ak benn gendarme bu nekk Sénégal, li mu jot a dund ak yow. Waaw, man nag samay wax ci réseaux sociaux damaa bëgg mu leer balaa ñu naan Kaliphone a wax.
Waaw.
Comme ni ñu ne tungu ne du teew ñuy nataal. Moom yow li nga dund ak gendarme bi, sénégalais yi ñu ngi toog di déglu.
Waaw.
Li nga ma jotee expliquer, dama bëggoon nga expliquer sénégalais yi, wax leen lu xew. Bu ko defee sénégalais yi dinañu déglu, xëy na après dina am ñu def demande daal di lay expliquer lii xew, lii moo si solution bi.
D'accord.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyu gars yi, nga ñëw attentivement, nga bañ ko parax paraxin, étape par étape, kañ nga nekkoon États-Unis ak kañ nga dem Sénégal ak noo def ba xamanteeg gendarme bi ak li nga dundanteeg moom ak tey ji. Gars yi déglu attentivement, buñ la siy conseil tamit gars yi conseillé.
D'accord.
Bismillah. Kon gars yi, on tapote rek s'il vous plaît, ñu déglu ko attentivement, mu expliquer leen. Bismillah.
Waaw, xaaral ma boot sama doom parce que duma may jaar ma wax li ma bëgg a wax.
Ok, donc de temps kii rek live bi ñun ñëpp ñu déglu. Benn gendarme la bu nekk Sénégal, jëkkëram la parce que sëy bi ba léegi tasul. Femme bi actuellement nag mu ngi Amérique, jóge na Sénégal fan yële. Donc kii ba mu demee Sénégal la rencontré ak moom, mais jëf na ko ay jëf yoo xamante ni mën naa ne jëf yi ñaaw la, li ma jot expliqué. Mais yéen it déglu leen ko, comme ça mu expliqué leen, après ngeen.
Waaw, maa ngi nuyu waa live bi yëpp. Bon, man dama ñëw États-Unis ak sama waa famille ak ñëpp, def naa fi presque 15 ans avant may delluwaat Sénégal parce que dama doon jàng et tout. Léegi ma pare nag, ma ne xam nga rek dëkk bi mu ngi noonu, dox daje la, te la plupart jëkkër yi comme que dox daje la, naa delluwaat Sénégal, peut-être Yàlla jox ma fa jëkkër bu baax. Donc bi ma demee ma xamanteeg moom, bi ma xamanteeg moom nag ma laaj ko, ma ne ko: "Yow, est-ce que amoo jabar? Parce que yéen homme de tenue yi da ngeen def fu leen affecté, la plupart da ngeen fay am jabar ci yenn si ñoom, parce que am nañ ci ñoo xamante ne sérieux nañ." Léegi moom mu ne ma amul jabar, amul dara, moom liggéey ñibbi la xam. Yaayam chaque jour mu ne ko takkal jabar. Bi ma gisee nag Yàlla def nag peut-être ne que mën nañu sëy, ma ne ko amul problème. Léegi nag waa ji commencé, xam nga rek affaire iri yooyu ñuy def, commencé nan ma ñëwal seet si ma ay tout. Léegi bi ma xamee ne kii caaxaan moo ko tax a jóg, ma ne ko danga may takk. Mu hésité. Ma ne ko: "Yow, est-ce que amoo jabar? Parce que ni ngay def nii nduruma ko jub, te danga may déposer kayitu mariage, danga may présenter say mbokk." Waa ji dem indi ñaari xaritu enfance am yoo xamante ni ñoo màggandoo. Mu ne ma ñaar ñi ñooy samay ndijaay. Man ko kaw Kolda laa dëkk, te samay mbokk ñoom dañ may, maanaam dafa sori daal pour ma dem fa. Léegi congé ba congé wala tabaski, korité laa fay dem. Da ngay bàyyi ba ñëwaat, da ngay dem, dama lay marier, nga bàyyi ba ñëwaat, après nga ñëw. Léegi nag man ma def loolu, dof bi ma doon, ma def loolu. Bi ma defee loolu nag, après ma ne ko nag déposer ma kayitu mariage. Waa ji commencé buy kali am na yenn yenn affaire yoo xam te ne boo ko dee def sax nga rus nit ki, mais waa ji bañalu ma ko dara, lépp maa ko koy defaral. Xaaruma ci moom dépense, xaaruma ci moom mu fayal ma courant, du lenn, lépp maa ko koy defaral. Léegi waa ji di doxaan si sama kanam. Man su ma ko confronté mu bude, mun na fa def une semaine du ma woo, du ma lijjanti. Wala mu toog ba benn jour naan ma man yow laa bëgg, lii ak laa, ñëwal ñu waxtaan. Su ma ñëwee këram, ma ne ko man affaire yi ngay def nii kii ma, mu ne ma sama yaay moo bañ sama sëy ak yow. Lii la ma wax. Ñu jiboowaat deuxième fois. Bi ma jiboowaatee deuxième fois ak moom, xaritam yi di ma manqué de respect. Am na benn xaritam sax ci ay waxam mu ngi may junj di naan ma kii de boroom ku am ginnaaw la bëgg, maanaam jigéen ñu am kii yooyu. Fekk temps yooyu taay fin laa amaguma woon doom. Léegi nag man ma comprendre, ma ne kii am na ku mu bëgg, am na jabar, mais dañ ma koy nëbb. Ku ma laaj si xaritam yi, mu ne ma xamalu ma ko dara, ñooy ànd, sama xarit la, mais xaw ma vie privée am, du ma wax dara si vie privée am. Kon mënu ma laa wax ba xam am na jabar wala amul jabar. Te Kaliphone bi muy xamanteeg man, takk na takku jàkka ndaw si ba déposer papier de mariage am gendarmerie, di xaar mu génn pour mu marier ko. Ci la ma ne amul jabar, amul dara, takk suuf la ma bëggoon def, def ma jabaru extérieur, lu ma am xëpp ko ko, mu nekk ak ndawam si. Léegi heure su ma ñëwee vacances mu nekk ak man. Affaire bu bon bu ñaaw mu bëgg ma koo def, bëgg ma utiliser financièrement. Man mi last minute bi may yëg ne que kii am na jabar, fekk na moom ak ndaw si ñoom dund nañ, man tamit am naa moom ay doom. Ma woo samay mbokk, liñ naan liggéeyu ndey rek peut-être moo ma wallu.
Léegi ma woo samay mbokk, ma ne ko kii nagu ma présenté ay mbokkam. Sama tonton ne ma ah waa na ma tegtal fu mu dëkk, ma ànd fa ak yow ñu dem seeti leen. Ma wax ko ko, mu ne ma du ma samay mbokk doo fa dem yow kese, man maa leen fay yóbbu. Man mii maay jël congé, ma dem ak yéen ba dëkk ba, ma yóbbu leen fa, mais yéen du ngeen fa dem. Ma ne ko nag yow say mbir leerul. Léegi nag bi ma ñëwee, xaritam yi dama manqué de respect. Ma ne ko yow say xarit saa yu may manqué de respect doo ma faral ak yooyu noonu. Mu dem ànd ak ay xaritam, ma demandé ko divorce, daal di ñibbi. Léegi nag doom dox suñu diggante, ma woo ko, 4 semaines laa fi def, ma woo ko ne ko Yàlla def na ni damaa dem fee, ñu ne ma yow doom am na suñu diggante, léegi jëlal say responsabilité. Waa ji déclaré ma guerre. Waa ji déclaré ma guerre. Yow Californie, faaleetuma, lijjanteetuma. Su ma ko waxee mu ne ma avant ngay ñibbi danga ma doon vocal di ma dagg saaga ndey. Ma ne ko dinaa la saaga parce que ni nga doxalee ak man dafa ñaaw. Defuma la, waxuma la. Yow di nga yor jabar yi, mooy dundal boppam, moo jox lépp boppam. Te bi may takk daf ne ma 800 000 laa lay jox, bàyyi ba jour mariage bi ne ma 250 000 moo fi nekk, danga may mottali, suturaal ma, après man ma fay la. Fayuma ba tey, ba tey fayuma, ba tey waxul wax lu jëm ci xaalis bi. Ma noppi, jël loolu yépp boole ko ak muñ, noppi. Mais bi ma ñëwaatee, bi ma amee doom, grossesse bi yépp waxuma wax ju neex, nemmeeku ma, faalewu ma, yaa ngi dem say visite, je m'en fous, lijjantiwu ko. Man mi maa jël effort di ko won yépp, naan ko ah man de demoon naa, lii lañu wax, doom bu góor la sax, nangam ak nangam, su ma sañoon de bu juddoo Mohamed lay tudd, lii ak laa, ma wax ko lépp. Mais Kali, yow boo ëmbalee nit mu nekk koo xamante ne ci faratas Yàlla ak sunnas Mohamed nga ko takk, xanaa di nga jënd xar, même bu dee benn bëy sax bu 35 000, tudd ko. Mu ne ma yónnee naa sama yaay 50 000, jënd na bëy, tudd na xale bi, wàcc nañ kaamil. Yaayam araam na koy naan sàngara, mbokkam yi kenn yëgul ne takk na ma ba doom di si judd, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Ma am doom, am 3 semaines, césarienne laa amee doom, 3 semaines la takk ndawam si posté ko WhatsApp. Ma gis ko ne ko yow dangaa takk jabar? Mu ne ma sama jabaru ndijaay la, Kolda la nekk. Ba tey ma capturé photo gel bi denc. Ñu dawalaat 3 mois, ma topp ko ne ko defaral ma autorisation parentale ndax xale bi mën a am passeport, ma ñibbi si Sénégal noppalu ko fa tuuti. Mu bañ ni di ko defar ndaxte dama ko doon saaga. Saaga ndey yooyu wër na Sénégal, ku mu xam, ku ma ko booleel ci samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, fu mu xam yóbbu na fa dagg saaga ndey yooyu. Ni leen man lii man laa yàq fa sama der. Xaritu jabaram yi, jabaram bi mu takk, ne leen kii benn kawmaan la bu fi ñëwoon sekk koog man, dafa amoon problème, ma génne ko si problème bi, mu ñëw jox ma boppam di ma remercier, ñun ñaar ñu sekk doom judd si, mu bëgg ma jiñ xale bi te juruma ko. Nii ma daal di muñ, noppi, jël lépp noppi, contacté waat xaritam boobu, contacté jabaram bi. Jabaram bi moom dama ko contacté ne ko man awma dara lu may xeex ak yow, xulloo ma, xeexuma ak yow, ndax yow innocente nga comme man, mais dama lay ñaan njekk, comme que moom sa jëkkër la, nee ko mu jël responsabilité xale bi. Jabar ji bloqué ma. Xaritu jabaram yi ñoom laa mujjee communiquer, wax ak ñoom ñëpp, envoyé leen vocal yi, envoyé leen lépp. Ñoom ñu ne ma ah man de dama choqué ndax kii daf ñoo won kanamu yaaram boo xamante ni ñun mosuñu woon fooge dina def lu ñaaw lii. Ñu ni ma nag lii ñaaw na trop li mu def, mais moom moo ñëw yàq fi sa der, ni yow musulaa takk, dafa sekk ak yow lii ak lii nga def laa ak laa, yàq sama der foofu carrément. Ni moom porté na ma plainte gendarmerie si seen capitaine, su ma ñëwee su defee test ADN bi, xale bi juru ko, daf may tëjlu. Far Yàlla, Yàlla mooy àtte, xale bu juddu nduroog moom, ay mbokkam bi ñu ko gisee dañu ko nangul, kii yow rek lay nduroo. Billaahi, ma ne ko daw ma test ADN, saa yu ñëwee tànnal clinique bu gën a efficace Sénégal, ñu dem fa nga def sa test ADN. Moom mujj na nangu. Samay mbokk bu ñu waxee mu ne kii sama doom la. Bi xale bi amee un an et quelque la koy doog a jox 100 000 francs yu ñu ko jëndalee xar. Bi mu amee un an et quelque ñu jënd suñu xaru 100 000, même bu dee mbote la sax jënd nañ ko, ñu tuural xale bi deret en attendant. Léegi nag ay mbokkam ni dañuy boolewaat, nekk ay mbokkam réunion nañ ma ni xam naa kii li ñu ko def dafa sedd, nañ dem doggali ko, nañ dem gën ko rey. Ñu ñëw commencé, ku ci nekk taxaw, man de damaa bëgg a investir fii, kii naan man damaa bëgg sama moteur oto bi, moom mu naan visa Amérique, ku nekk di wax. Dofuma, je ne suis pas bête. Kii ñëw na wan ma benn jikko, xam naa ne du moom, ndax na ma wan na ma ni kii la, fekk man ma ne ko loolu dootul amati. Léegi nag bu ñu takkee sëy bi 3 jours, matagul sax une semaine, nijaayam ne ma damay waaj a ñibbi, toogaay bi dafa yàgg, dama bëggoon nga lebal ma 4 millions parce que banque laa naroon dem, mais comme que Yàlla indi na la, damaa bëggoon nga lebal ma 4 millions ma jënd moteur bu ma dépanner sama oto ndax ma mën a liggéey. Ma ne ko xalaatuma ko, ndax yéen lu ngeen wax teggi ko. Avant mariage bi lu ne wax ngeen ma ko, jabaram bi mu nekkal yàq ngeen daram, lu ne wax ngeen ko ko, dem ngeen ko banaan ko dafay am jëkkër am far.
Lu bon lu ngeen ko xamal, wax ngeen ko, wax ngeen ma ko ne buñ ma takkee ndawam si day dem te dara amu si. Nekkate dañuy màtt di ëf. Buñ demee ci ndaw si ne ko kii bëgguñu ko, dañ koy takk pour utiliser ko, toogal sa sëy bi bul. Waa léegi ma laaj la Kaliphone, Sénégal ban jekk ngay gis ñu takkal ko wujj, bougéwul, puusul, paasul, mer sax defu ko, mer sax defu ko, lu dul jël guro bi di naan su ngeen ma joxul takk dënn guro bi du dem, di kaf di foo di reetaan, parce que am na luñ ko defalee, am na luñ ko wax. Jabaram ji noonu la réagiré ci koo xamante ni sa jëkkër moom la la trompeel ba am ak moom doom, sëy ak moom te yëgoo ko, ba pare ëlbatu ko takkaat ko encore une fois, te yow meroo ci, defoo si dara. Man nand lépp. Benn cousin ñëw ñuy wax benn wax, mu mer gis boppam ne ma tu n'as rien compris, sëy bi sax sëyu négocier la, waaye tu verras, tu n'as rien compris. Ma xam ne ñii dafa am plan buñ ma lalal, ma bàyyi lépp mu sedd. Léegi ma woo ko nag wax ko moom, mu faral cousin bi nan ma waayu da nga bëri histoire, bañ takkaatee sëy bi ba tey gis naa ne lu waaye wax nga kii nangam ak nangam lii ak laa. Ma ne ko comme que noonu la fi demee, dinaa jël audio yi nga xamante ne moom nga doon yàkkee sa deru jabar, ma envoyé ko sa jabar, mu xam ne yow yaay fenkat bi. Ma def loolu, mu ne ma soo ko defaatee ma fase la, ma defaat ko encore une fois. Léegi nag moom mu budee bëggatuma tudd, bëggatuma taas. Su ma ne ko jëlal say responsabilité ci doom bi, nga ñu tàggoo, ñu sekk jàmm. Léegi nag del fay ravitaillement xale bi, mu bañ, tuddatuma, taasatuma, nangul wax, nangul dara. Léegi nag nee na ma kayitu mariage bi su ma bëggee mu defar ko moom damay ñëw. Ma ne ko aw ma paas, ndax bi ma fi nekkee ak xale bi ba tey damay taaba taaba rek, xamoo sax nan lay dundee. Léegi danga may jëndal billet ma ñëw, mu bañ, mu bañ, nangootuma tudd, nangootuma taas, nangootul wax ak man. Mam naa silence rajo la ma def, noppi. Lii la ma def. Woo naa ay mbokkam, mbokkam mi ne ma waaw, coow bi dafay xaw a bëri, ndaxte ñoom li ñu bëggoon amuñu ko si man. Coow bi dafay xaw a bëri, léegi ñun dañuy neutre si mbir bi, jéem ko lijjanti ak moom. Ma ne leen dootuma leen woowati, ñoom ñëpp ma bloqué leen, dindi leen sama liste téléphone. Léegi nag woo naa jabar ji, envoyé naa ko vocalu jëkkër ji, da koy déglu, dem boole ko ak seen beneen xawma gendarme, mais moom nangul wax ak man ba tey. Léegi man neutre naa si mbir bi, mais na jël ay responsabilité am. Xale bi war na màgg xam ne baayam moo nekk ni, baayam def na si moom, mais mënul judd ba pare taxaw ne ma yaay, un jour viendra dina ni ma yaay nangam ak nangam, mënu ma taxaw naan ko sa papa fii la jaar ak nangam. Na jël ay responsabilité am, naka déclaré. Mais dafa bañ, bañ boobu mu bañ nag laa xamul fan la ko teg ak lan la. Pourquoi? Parce que il gagne 500 000 francs par mois, day gagné 500 000, te xam nga ñoom ci tali bi ñuy taxaw mën nañ fa am lu ëpp loolu, te dafay toog bureau di toog di taxaw ci tali bi. Pourquoi il ne veut pas déclarer l'enfant? Pourquoi il ne veut pas prendre ses responsabilités? Parce que je ne lui man forcé ma ko pour mu takk ma, moom moo ñëw si sama vie. Kon nag bu ko Yàlla nattoo ci lii, na jël ay responsabilités. Fu ne nag waxtaan na ak moom, fu ne koo xalaatul ku ne boole naa ko ak moom pour mu wax ak moom, mais dafay toog di yàq sama der. Lu ne lu mu xalaat ci lu bon lu ne dafay taxaw di ko wax. Loolu nag moo ma jaaxal Kaliphone, jooytu naa ko fu ne, un an ngi nii, un an et quelque ma topp ko. Kayit bii nii pour doomam bi mën a am passeport, daw naa ci 6 mois mu doog ko defar, 6 weer mu doog ko signé. Ndax lan? Nee na dama kaa saaga. Fu mu ne nii bu rakkam yeeg ñeneen ak ñeneen ñu bëri waxtaan naa ak moom ci famille bi. Boo waxee ñu ne yaayam ci ko jur sax nii la koy def. Ba mu amee jabar ba tey benn saaku ceeb la koy sànni. Bu ko woowee mu ne ko aw ma xaalis, su insisté mu ne ko lebal, su heure fay jotee mu ne ko nee naa la aw ma xaalis. Comme que xolu ndeyam bi ko jur lay tàngal, waxantuma laa keneen ak keneen. Su ma waxee nag moom mu may xas ni man jubóo ma ak samay parents, jubóo ma ak sama lii, jubóo ma ak sama laa, parce que dama ko expliqué woon ne ko damaa amoon benn souci man ak sama waajur et tout, parce que sëy bu doxoon sama diggante moom accepté wuñu. Parce que xam nga rek mooy loolu, waajur yi am nañ droit protéger ne la sa amal fii jëkkër moo gën ngay dem ba Sénégal di fa sëy. Mais loo xalaatul lay wax, loo xalaatul kuruma, baal ma si turam bi may tudd, da koy taxaw di ko wax si sama der bi. Ma ne ko nag Yàlla dinañu àtte, ndaxte su fekkee ne waxtaan na ak yow ba sonn, say mbokk waxtaan na ak ñoom, ñoom nag dañ koy faral, kenn nangul wax ay defoom, kenn nangul wax ni que moom moo tooñ. Xanaa dinaan waa lim la def rafetul, ñun ñëpp accepté nañ ne la naayisul, moo tax ñuy boolewaat seen diggante. Léegi da ngay fàtte, bàyyil passé bi, bàyyil di wax passé bi, mais na jël ay responsabilité am, na defal ci xel, même bu dee benn 25 000 na koy sànni chaque mois. Mais dara la bëggul def, dafa bëgg a neutre. Xaw ma ba xam man la bëgg ma koy sotti xaalis, parce que soo waxee moom dañu man maa ko topp, moom toppul kenn. Te ni mu amee jabaram ji, meilleur ameem la doon génnal, meilleur ami jabaram ji mu takk la doon génnal. Seen ñaari yaay yi nekk benn xarit, seen ñaari kër yi jàkkaarloo, mu dem di génn ak ñoom ñaar ñëpp, di génn ak xarit bi, bu xarit bee demee mu génn ak keneen ki, di yàq daram. Noonu la xamanteeg ndawam si ba mu takk ko. Kon moom moo nekk nit ku bon ki.
Moom mooy góor bi nga xamante ne mooy dem ci jigéen ñi di leen utiliser, di leen fen. Te képp ku mu ñëw nag, bu dee am na jigéen ñuy seetaan ñu ko xam, baye boo ngeen moytu ko, ndax du góor bu baax, du góor bu yor jigéen. Ndax jabaram jaa ngi nii, 6 ans la ñu génn, avant muy dem armée la ñu dal a génn, te mu ngi ni trompé ko ak man. 6 mois de grossesse la nekk fu mu nekk nii, te mu ngi koy souffrir loo, di ko teg lu metti. Du nit ku baax. Looloo taxoon nag ma ñëw sa live bi, Kaliphone. Moo tax ma bëggoon a ñëw wax la rek pour sensibiliser sama moroomu jigéen ñi, def leen attention. Jëkkër baax na, da lay sagal pour ñëpp xam ne yaa ngi sëy, mais tamit nga am sa jàmmi xol, am sa jàmmi yaram, yor sa njaboot, ñu am góor papa ju responsable, am góor bu responsable, moo gën fuuf nga nekk ak koo xamante ni lu Yàlla xam doy na. Gaa ay jullit lañ, mënuñoo dëkk di daan ñu ngi njaaloo wala ñu ngi def lu bon, mais tamit tànn leen seen papay doom yi, xam leen fi ngeen di dugg. Bu leen gis n'importe qui muy wan leen kanamu yaaram rek ngeen xam ne kii ku baax la. Dugg leen ci fameem, dugg leen ci ay am di jàmmam, xam leen moom mooy kan. Ay trompeur lañ, ay wax duñu waxkatu dëgg la plupart si ñoom nag. Te jamono ji mujj jamono lañ nekk, xawma ci lan lañ nekk, mais lu Yàlla xam doy na. Te benn doom méritowul màgg nag war a gis sa papa mu nekk ci sa vie nga naan sam papa lii ak laak la. Un père doit être responsable. Kenn forcé wu la, yow yaa ñëw dugg si nit ki, am nga ak moom doom, jëlal say responsabilité. Te maa ngi koy wax ni ko sa doom bi.
Ok, donc Mimi, yaakaar naa ni Sénégalais yi ubbi nañu seeni ay nopp, déglu nañu. Man dafa am lu ma la bëggoon laaj rek, comme ça ma lay laaj nga may tontu, bu ko defee après ma jël Sénégalais yi, ñoom ñu wax seen xalaat nan nga war a def. Man moom, en ma propre personne, bi ma expliquer lii ci téléphone, man en tant que góor ma jàpp ko comme jigéen, dam ko ni fàtteel gendarme bi, génne ko ci sa vie. Man loolu laa conseil. Man bokk en tant que góor, en tant que jeune, bi ma expliquer problème bi, lu ma ko njëkk wax, mu ne ma: "Kaliphone, loo si xam?" Dam ko ne: "Soxna si." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Yaa ngi fan? Du yaa ngi Amérique?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Kii, génne ko sa biir xel, génne ko sa biir xol, parce que dañuy naan jamais deux sans trois. Bu la Yàlla nattaatoo ba nga dellu Sénégal, ba mu tëddaat ak yow, ba nga amaat beneen doom, yaay continuer di galère." Lii laa ko wax. Mais ban ba mu ko wax loolu, je vois que bëggul dégg loolu. Moom mu ngi may dégg.
Non, bëgg naa dégg loolu.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Man xam naa li ma la wax, parce que ba mu la ton waxee loolu, gis naa ni sax da nga mer, parce que xaaroo woon pour ma wax la loolu. Man dama la wax en tant que frère.
Non, meruma, il faut qu'on comprenne une chose.
Waa xaaral, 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 dañuy waxtaan. Xaaral rek.
Dama ne li may topp si moom, c'est parce que damaa bëgg mu jël ay responsabilités.
Waa xaaral. Allo, allo, allo. Bi ngay wax, dama tëj sama micro déglu. Booy may wax ngay wax rek, duñu comprendre ante. Léegi xëy na dina am ay Sénégalais, maa ngi gis presque 20 et quelques personnes def nañu demande, dinaa leen jël par benn ñu conseil lan nga war a def. Léegi yow, bi nga jógee Amérique, balaa ngay jógee Amérique nga xamante ak waa ji wala déet?
Avant may jóge Amérique laa xamante ak moom, moom moo ma arrêté.
Xamante ngeen, fan ngeen xamante? Si réseaux sociaux wala dafa am koo ko xamoon avant ngay dugg Amérique, wala dañ la ko présenté?
Yoonu LGI Mbao bi, maa ngi dëkkee Mbao, côté croisement Kër Massar bi, foofu lay monté chaque jour.
Boobu boobu Demagoo États-Unis?
Non, boobu dem naa États-Unis bi ma ñëwee vacances. Dama fay
Ah, bi nga ñëwee vacances ngeen daje si yoonu LG, parce que moom LG Mbao la nekk.
Non, damay dawal, mu arrêté ma.
Ah, yaa doon dawal sa oto, mu arrêté la, Ne la permis?
Waaw. Non, laajuma permis, laajuma. Xool na ma ba mu neex ko, mu ni ma: "Defal fii sa numéro."
Ah, repos dalaa arrêté, moom boobu circulation la nekk.
Moom arrêté na benn camion di wax ak moom, man ma romb ko di dem, mu arrêté ma. Ma génne
Yow da nga yoroon sa oto di dawal.
Waaw, ma génne samay papier.
Mu arrêté benn camion di ko contrôler.
Waaw, mu arrêté ma, tàllal ma loxo.
Jékki-jékki gis la rek, xam naa nga jekk si oto bi, mu ne la prip, seereel.
Ma seerewu taxaw, mu ñëw.
Nga daal di seere, mu jël temps am ñëw. Ba mu ñëwee, mu ne la: "Madame, permis, carte grise, assurance", wala ba mu ñëwee daf la ne: "Madame, tu es belle", wala nu mu demee?
Daf ne ma jàkk Di ma xool ba mu neex ko, mu ne ma: "Defal fi sa numéro."
Ah, yow it rek nga ñëw rek def sa numéro.
Parce que dama ne gendarme la, mën naa ko ñàkk kersa, ndax boobu sama oto bi amul woon plaque. Maa ngi doon waaj a dem fee, nu mu tuddati, service des mines pour ut yooyu. Ma ne kii mën na maa créer, ma jox ko sama numéro.
Sàccoo film bi tuuti, arrêté la rek ne la jox ma sa numéro.
Billahi Wallahi taalaay, sàcc ma film bi nii la fa
Non, non, kaay ñu waxtaan, kaay ñu waxtaan. Mimi, fàttalikul tuuti. Mu ngi arrêté camion, mu gis la sa oto amul plaque. C'est vrai, souvent oto yi amul plaque yi dañ leen di droité.
Mais ba mu la nee prix, xanaa du ñëw ne la prix rek, madame, defal fii sa numéro, xëy na tooñ
Wallahi lazim, su ma ci fenee, Yàlla bu ma fekkee sama ñaari ñu doom, nii la ma def.
Non, ñëw na tooñ la, xëy na ne la madame, oto bi
Non, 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 tooñu ma, néew ma sa oto bi, néew ma dara. Moom ñëw na taxaw si passenger seat bi.
Waaw.
Xool oto bi, daal ni ma defal sa numéro.
Ay waaye ñun sunu gendarme yi, fi ñu jëm ak ñoom? Ay sunu Sénégal gi dina yéex a développé. Lii moo tax ñu teg leen ci kaw télé bi. Xam nga ne lii musiba la. Oto bu amul plaque, nga ne ko prix. Kii général bi war na dégg lii de. Prix mu taxaw, oto bi amul plaque, nga war ko demander ana pièce oto yi. Bu amul plaque warul daw. Bu dee juróom boobu rendez-vous la, xëy na nga bàyyi ko, war na dem service de minute plaque. Wutoo loolu yëpp, nga ne ko numéro. Kon daal wutub numéro moo bàyyi sama yenn copains yi ci circulation bi. Ey man sama mbokk gendarme yi, adduna Yàllaa ko moom. Léegi foofu nga xamanteeg moom, mu laaj la numéro, après mu ñibbi, ngeen xamante.
Waaw.
Bi ngeen xamante, seen rencontre, yaa ko seeti wala moom moo la seet si?
Waaw, mu may iri rek, kay sama kër, kay sama kër, di ma iri.
Ah, da la doon woo ne la seet si ma.
Waaw, ma ne ko man duma fa ñëw.
Yow it nga seeti ko.
Non, moom moo ma wax ni ma ñëwal sama kër ba sonn, ñëw na sama kër deux fois.
Waaw.
Après ma dem nag këram, bi ma demee këram fekk naa fa moom ak beneen cousin ñu bokk nekk.
Ok.
Bu ma ko fekkee foofu ak sama beneen xale bu ma doon àndal, sama benn dëkkandoo rek, xale bi daf ma takkoon.
Ok.
Ñu fay dem.
Ok.
Après
léegi connaissance daal di am.
Connaissance daal di am, ñu xamante.
Ok, léegi xëy na dafa bëggoon peut-être nekk ak yow, peut-être yow loolu neexu la, nga ne ko pour nga nekk ak man takk rek.
Takk. Après man moom mu ne ma samay mbokk ñu ngi Kolda, il faut nga xaar, xam nga rek, ak yu sew sewaan yooyu noonu, di hésiter, di hésiter.
Yow léegi xaaral, man dama bëgg ñu bref après rek, mais yow léegi ba nga ko seeti jee, peut-être sama gars yi dañoo gaaw si sama classe gi la tëddeel nii droitel. Léegi peut-être soxla woon na la, mais xëy na yow am nga sa fulla, nga ne ko pour nga jox ko sa bopp wala leneen, foog mu joxe guro. Léegi est-ce que si diggante bi moom présenté na la yaayam wala papam wala famem?
Présenté na ma sëram bu jigéen, seen taawu kër. Mu ne ko kii mooy madame Kourouma, te kooku xam na ni moom am na beneen gel bu mu takk takku jàkka ba pare, moom tamit doomaraam
Ah, yow ba muy gérer ak yow, moom boobu am na jabar.
Am na, takk na takku jàkka ba pare, dafa dugal papier de mariage.
Mais yow yëgoon nga ni Takk na takku jàkka wala yow yëgoo?
Yëguma ko woon, xaw ma ci moom dara.
Ok, xamoo ci moom dara. Léegi mu présente la sëram, léegi yow nga proposé ko boo ma bëggee danga may takk. Léegi moom nan la def ba takk la? Kan la la ñaan yow?
Moom mu dem si ñaari meilleur amem yi mu doon àndal, kenn ki poste Thiaroye la dëkk, ñoom ñaar ñëpp sax foofu lañ dëkk. Mu ne ma ñii ñooy samay ndijaay.
Ok.
Mu ne ma ñii ñooy samay ndijaay. Ma ne ko ah, mu ne ma ñooy samay mbokk fii Dakar. Léegi sama yeneen mbokk yi ñu ngi Kolda. Da ngay dem ba ñibbi, soo ñibbi si waatee ma jël congé yóbbu la fa. Lii la ma wax, ma ne ko
Xam nga tamit Mimi, sëy du loo xamante ni dugg si boutique la rek jënd tàngal mant. Pour man jigéen bu nar a sëy ak góor, góor gi war na ko mën a présenter papam wala yaayam, wala yow sax jigéen nga war a mën a xam góor gi may dugg ñan ñooy fameem, est-ce que ay jaaykatu yàmbaa lanu wala ay reykatu nit lanu wala ay dëmm. Loolu yëpp yow fekku la si, defoo enquête, defoo dara.
Kali, kenn parfaitul. Man def naa foofu erreur, parce que nit ki bala ngaa dugg si moom war ngaa mën a jàng ay famem, xam ci ay su démb doon tey, su démb doon tey, man dinaa xam bu baax mooy kan, xam ay mbokkam, xam moom mooy kan avant may dugg si moom.
Mooy yoon sax, jigéen doo ñëw rek góor ne dam la bëgg takk, nga ñëw rek ne maa ngi sëy.
Waaw, c'est vrai.
Di nga xam góor gi mooy ban góor, papam mooy kan, papam mooy kan, yaayam mooy kan, est-ce que moom nekkul doon si koñ bi di dóor ay nit, est-ce que nekkutoon si koñ bi di takk di fase.
Def naa erreur, def naa erreur foofu et j'accepte.
Loolu yëpp waroon nga ko jàng.
Loolu la.
Ok, léegi après yow nga présenté ko, koo ko présenté ba mu joxe guro?
Sama tonton, sama magu yaay, parce que sama yaay ak sama papa ñu ngi fii, ñu waxtaan. Sama ndijaay boobu lañ jox autorisation, moom tamit waxtaan ak moom, mu indi ñaari ndijaay mi, ñu takk sëy bi.
Ok, ñu takk sëy bi. Après Yàlla def nga doon dem këram di fanaani wala moom moo doon ñëw sa kër?
Moom moo doon ñëw sama kër di fanaan.
Moo doon ñëw, yaa ko hébergé?
Waaw.
Ok.
Mais hébergé boobu musul fay courant.
C'est pas la peine d'envoyer le truc. Merci, mais am problème. Jërëjëf sama jarbaat tin. Léegi moom bi ñu takkee guro bi rek, moom moo ñëw sa kër si ngeen doon sekk, parce que nekk na sa jëkkër léegi moom, alhamdulilahi rabbil alamin, bañ a la toog sa bopp, amul problème, on comprend. Léegi ngeen nekk ni ngeen nekkee, nan ngeen doon dundee? Gisoon nga ni kii daf mu bëgg par l'amour wala est-ce que kii intérêt la doon ñëwee si man?
Par amour. Lu ma bëggoon mooy
Loo jàngoon si moom?
Waaw, li ma jàng daal mooy dama ne kii bi ma toogee analyser, xam nga yenn saa yi nga nekk ci benn moment boo xamante ni tu ne réfléchis pas. Après bu la kii ngay toogaat xalaat situation bi, ngay doog a xalaat. Ci laa ni kii lu mu bëggoon mooy gis na ma maa ngi ak sama kër, maa ngi ak sama oto, mu ni xaaral ma dugg si moom, buy ñibbi bàyyi ma ak matériel yi yëpp.
Bu ko defee ma nekkal ko fi, moom mooy nekk extérieur di ma yónnee, xam nga rek, nekk genre comme di dal xaritu Nabou Dash bi rek, di yónnee di ko jox, mettre ko dans des très bonnes conditions, muy teral jabaram ji mu nga xamante ni moom la sëyal. Musuma bëgg, musuma bëgg, intérêt kese moo ko taxoon dugg si man.
Ok.
Léegi nag Yàlla moo ko natt.
Ok, léegi ba ngeen nekkee kër ngeen di sekk seen sëy, da ngeen amoon difficulté ci diggante bi balaa nga doon dellu Amérique?
Parce que day toog sama kër di gis ay xale jigéen yi tëdd jaaxaan ci seen lal, mu leen di envoyé ay kër, di leen envoyé ay di wax ak ñoom comme Non.
Loolu lan la? Si appel WhatsApp la wala noo gisee Loolu?
Si WhatsApp bi, si statut, comme yow même benn daam tëdd nii rek si lalam nii jaaxaan, nga koy envoyé ay kër ak yooyu si sama kanam, te maa ngi toog ak moom. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko lii manque de respect la. Te benn jour fekk naa ko fi muy liggéeyee, muy arrêté benn classe am bu jigéen oto, taxaw fa lu yàgg ba collègue am bi ni ma kii yàgg na, taxawaayam bi yàgg na de. Ma laaj ko, mu ne ma sama classe la. Ci lendemain bi xale bu jigéen boobu moo statut jaaxaan, mu envoyé ko ay kër.
Ah. C'est parce que xëy na yow defoon enquête de morale ba xam góor gi nga dugg si genre Kaliphone bi jigéen rek la ñu
Léegi nag ma ne ko diw Loolu la nag. Ma ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko ku jigéen ki moom nga taxawaloon mu kii ak lii, mu ne ma man du ma doxaankat bude mer bude dem yoonam, toog une semaine dégguma ko, wootewul, deful lii, deful laa.
Ok, léegi yow Yàlla dogal bi nga nekkee Sénégal si nga am ëmb wala bi nga demee Amérique si nga am ëmb?
Non. Man maa ngi marié ak moom ak juillet laa marié ak moom.
Juillet.
I mean, sorry, maa ngi marié ak moom août. Bi ma marié ak moom août, maa ngi ñibbisi le 4 septembre fii, le 27 septembre laa dem.
Mois Août septembre Presque un mois.
Waaw, le 7 août laa marié ak moom, le 4 septembre laa ñibbisi, le 27 septembre ma dem hôpital, ñu ne ma yaa ngi ci 4 semaines.
Ok, yaa ngi si 4 semaines de ëmb. Nga woo ko téléphone yëgal ko ni.
Waaw, de Ma woo ko si saase, ma ne ko damaa toog gisuma samay kii, parce que le 16 laa waroon a gis, gisuma ko. Ma dem, ñu ne ma am naa 4 semaines. Mu ne ma félicitation à toi. Te c'est normalement bu doon moom bëgg na ci, kontaan na si, bëgg na ma, danaan félicitation à nous, yal na la ci Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, félicitation à toi, comme si moom débarrassé na part de responsabilité. Maintenant l'enfant est à moi, moom il n'a rien à foutre dedans.
Ok, léegi nga nekk Amérique, nga nekk ak sa ëmb, nekk ak sa ëmb.
Musuma woo ne ma yaa ngi def visite, musuma woo ba xam amoo lii amoo laa.
Li nga nekk en état yëpp, nekk aux États-Unis, moom woowu la téléphone?
Rien. Moom rancœur daal la ma jàppee, ndax neen dama ko doon dagg ay saaga ndey. Ma ne ko tu le mérites parce que
Xanaa da ngeen xuloo woon biir Sénégal ba nga saaga ko?
Waaw, parce que bi may bi may Bi may tas ak moom, dama ñëw ay xaritam di am nu ñuy doxalee, ma ne ko neexuma, mu ne man dama créer boucan foofu et tout.
Lu andi woon saaga bi?
Ma ne ko comme que sa xarit yi ngay jël part de responsabilité, ñoom ngay protéger bopp, demal ak say xarit. Léegi man ma dem sama yoon, ci laa ñibbisee nag, ñu divorcé. Léegi nag ci laa ne ko nag nii, fekk moom moo ma envoyé message naan ma bébé ak nangam. Ma ne ko bu ma ko waxati, dagg saaga ndeyam. Bi may dem ci aéroport bi yëpp dama saaga ndeyam ba ni ma àggee, te regretté wu ma si dara. Parce que ni mu doxalee ak man.
Léegi moom bi mu lay takk, y avait des témoins? Si jàkk la la takkee woon wala seen kër la ñëw def ko?
Jàkka la ma takkee, samay ñëpp ñëw, jàkka la ma takkee.
Parce que man yónnee nga ma vidéo yéen ñaar fu ngeen nekk si oto su nga sol série mariage et autres.
Am Boobu ñu ngi ñibbi. Boobu ñu ngi ñibbi, dem nañ takk bay ñibbi si.
Ok, ndekey moom bi mu lay takk, moom il était déjà marié tamit?
Moom takk na takku jàkka ba déposé na kayitu mariage yi.
Waaw, takk jàkk moom takk la rek. Takk moom takk jàkk moom takk takk jàkk mooy takk.
Bi mu takk bi mu déposé papier de mariage gendarmerie, ñu ngi def enquête de morale ci ku jigéen ki. Après papier de mariage, dama ñibbi si novembre la génn, moo papier de mariage am ndaw si décembre lañ ko defar. Autorisation, baal ma, autorisation de mariage bi moo génn novembre, mu am certificat de mariage am décembre.
Léegi mooy ndaw si mu takkoon, moom mu ngi génn ak ndaw soos ba léegi, mu ngi nekk jabaram?
Mi ngi ndaw si ba tey. Gëmloo ko ne ko man benn kaawmaan la bu fi ñëwoon rek nii rek nii rek, musuma takk, musul kii ak man ak dafa amoon, dama amoon benn cas rek mu résoudre ko, ma ñëw jox ko sama bopp.
Mais est-ce que tamit du noonu la demee? Parce que waaw moo tax ma ne la yow, est-ce que tu as les preuves, les CD?
Non, demeewul noonu, parce que xam nga lan moo Mais Kaliphone, pourquoi?
Waaw, xaaral, da may déglu.
Waaw, léegi ma laaj la.
Boo xamul lu may laaj doo mën a tontu, s'il te plaît. Xam nga moom li nga jot a wax, da nga ni moom dafa ne jabaram kii daal benn xale bu jigéen la bu jigéen Europe, am cas bu mu doon lijjanti, ma lijjantil ko ko daal di siy dóor, Yàlla dogal mu ëmb. Loolu nga jot a wax.
Waaw.
Yow léegi nee nga sëy nga ak moom, takk nañu sëy bi si farata sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Y avait des témoins?
Waaw.
Kan moo nekkoon témoin bi?
Sama tonton, ñaari ndijaay yi mu indi ak waa kër gi, waa kër gi fi ñu ko defee, waa kër gi, ilimaan yi doon takk jàkka bi ak foofu. Yeah, y avait des personnes, y avait des gens.
Ok. Et puis vous avez même des photos, des vidéos de mariage, ainsi de suite.
Exactement.
Ok.
Ok, parce que souvent jàkka yi sax bu ñuy takk dañuy laaj témoins yi ay carte d'identité ak yooyu, loolu yëpp amoo?
Laajte nañ lépp, maa ngi ak sama attestation, ma yónnee la ko après sama attestation.
Ah, yor nga Attestation bu jàkk bi ne diw ak diw marié nañ leen jour sangam.
Takk jàkk. Maa la ko envoyé après nga gis.
Loolu day wane ne que kon moom li mu jot a wax, benn gel bu jigoon kaaw ga rek nga am problème mu rek la mu laal du sa jabar. Loolu moom kon loolu kayit boobu moom mën na ko effacer moom bu dee am nga kayit boobu.
Maa ngi ak moom, dinaa la ko envoyé.
Exact, bu dee am nga kayit boobu moom, kayit boobu preuve la que lim la bëgg a traité, kayit boobu moom wane na que vraiment c'est pas vrai. Ok, beneen bi léegi, yow yaa ngi Amérique, am nga sa doom. Bi nga amee doom, moom yëgal nga ko am na doom wala boobu da ngeen xuloo, yëgaloo ko wala lan?
Yëgal naa ko kay ci saase.
Après lu mu la tontu?
Waxul dara, daf ne il n'a rien dit presque. Après biñ ne suba la kii, suba la ñuy tudd xale bi, laa ko woowaat, parce que booy tudd normalement yow yaa war a yëkkati sa xaalis, say mbokk ñëw ci famille ku jigéen ki jox ko, ñu ngénte xale bi ngeen dem. Loolu mooy naturellement Sénégal lu ñuy def. Même bu ngeen tasee tamit, ku góor ki dafa war a ñëw tudd doomam dem. Mu ne ma yónnee na yaayam xaalis bi, def nañ ko foofu. Loolu yëpp pour éviter rek ay mbokkam yëg moom li mu def.
Ok.
Léegi nag moom tuddul xale bi ba tey, ba at ba mu am at ci laa war ay mbokkam ba gis leen, wax leen lépp, ni nag magam bi ka yar damaa bëgg mu tudd xale bi, tuddoo ko dara.
Léegi tu m'as envoyé des audios, ay nijaayam yu la doon lebu 4 millions et autres. Je vais mettre les audios. Nijaayam yi peut-être dañ bëggoon profiter si yow tamit wala nu mu demee noonu?
Ba xam ko, répète question, répéter question bi.
Yónnee nga ma ay audio fu la ay nijaayam doon leboo xaalis et autres. Balaa may teg audio yi tey, yow da nga gis ne que peut-être ñëw moom dafa bëggoon ñëw profiter si yow, mu présenter la famille bi tamit.
Mais Kali, nañ waxante dëgg. Yow man exactement ñëw naa expliquer la en tant que jigéen ku ne am nga rakk, am nga yaay, am nga koo xamante ne tey ji jigéen la. Lii am na, même su ma taxawaalu woon ba mu ëmbal ma sax te takku ma, waruma woon traité de cette manière, ndax am nañ doom. Donc man su ma taxawee ñëw ba si ay mbokkam wax leen ni leen nii la demee, takk suuf la ma bëggoon takk, nanguwuma. Xam naa ni moom am naa ay mbokk te ci famille bu baax laa bokk, donc du ma ñëw di accepter benn góor di ma takk takk suuf, di takk sama morom, di ko yëgal ñëpp. Ma génn si sëy bi carrément, na jël ay responsabilité doomam. Lii laa wax ay mbokkam. Mbokkam yi toog réunion ni ma waa comme que nii la fi demee, dañu bëgg ngeen defaraat suñu seen diggante. Ma ne ko bu ñu bëggee defaraat sama diggante ak moom, day changé, ma xam ni changé na, na defaraat papier de mariage bi, jël ay responsabilité am si xale bi. Waa ji bëgg ko def, waa ji dem si ndawam si ne ko kii bëgguma ko, moo war samay mbokk ñëw pour man ñu négocier sëy bi, boolewaat maak moom, bëgguma ko. Léegi nag moom mbokkam yi ñu réunion ni nañ ko ñëw profité ci moom, nga am ci moom visa, ñu réglé ci suñuy besoin, sànniwaat maamam ci ay mbokkam, c'est tout. Nii la fa demee.
Léegi moom dala proposé pour nga wutal ko visa pour mu ñëw fekk si la Amérique.
Exactement, na ma de temps en temps may ñëw foofu. Mbokkam bi tamit ne ma benn fa benn kiyam de, benn ndijaayam bi mu ne ma ndijaayam la, je ne sais pas ba xam xaritam la nag, ndax moom dafa mën a bu la gisoon sax nijaayam nga yow. Mu ne ma waaw, dama bëgg nga wutal ko visa, bu ko defee mu tëmbal jabaram bi. Loolu lan lay signifier? Buggul kenn, waa ji moo buggul kenn, boppam la bëgg ak lu koy arrangé.
Léegi wax ji mën na frankulaay fii le temps ma jël gars yi. Mimi, yaa ko waxal sa bopp, gendarme la. Man encore une fois kanam bi nii maa ko nëbb pour suturaal ko, parce que bu ma wane woon kanam léegi ay classe am gendarmerie ñoom ñëpp ñu ngi ci TikTok bi, dinañ ne eh diw la. Mais man moom wax dëgg fa Yàlla maa ko suturaal. Mais Mimi envoyé na ma kanam bi yëpp, maa si def mike bi. LG Mbao la nekk, circulation lay liggéey, c'est un gendarme. Mais bu ma dindi woon mike bi tuuti rek dina am ñu ko gis suba suba, dinañ ko ne peut-être li nga def ñaaw na. Mais man loolu dama ko koy may, garaawul, moo tax.
Dafa mën a fen, dafa mën a fen fu ne lay def nag.
Mais Exact. Waa léegi Fifi, Mimi, dégg naa sa wax nga ne dafa mën a fen. Dégg naa sa wax nga ne du nit kuy wax dëgg.
Du wax kati dëgg de.
Mimi, lu tax nga bëgg a langaamu si waa ji?
Waa ji langaamu ma si moom. Kaliphone, je veux une chose, qu'il prend ses responsabilités. Du ma jur doom ba pare papaam di fayeeku, di jël beneen jigéen di jël en charge ay doomam ak yépp, bëgg a jël sama doom sànni ko ci xaj, te l'enfant doit grandir. Ni ma an sama baay, ma naan ko sa baay daa fuir ses responsabilités ak yooyu. Du ma ko def tant que mi ngi nekk gendarme di gagné. Na déclaré booy bi, fay ay responsabilités. Lii laa ko laaj, mu dem ma dem. Forcé wu ma ko mu nekk ci sama vie, bëggaatuma sëy ak moom. Nee naa ko sëy bi na fi yem. Waxtaan naa ay mbokkam, ñu ne ma naa ko lijjanti ak moom. Waxtaan naa ak sama nijaay, sama tonton ni ma maa ngi koy xaar mu woo ma. Ba tey woowul sama tonton, silence rajo la def, toog jàpp ñàmburam. Léegi nag koo xamante ni yaa ngi wax ak moom di sentir ne que yaa ngi wax ak comme miir bi, te man demandé naa ko une chose: jëlal say responsabilité ci sa doom bi te nga déclaré ko te fay say ay pension alimentaire am, mu bañ. Luy problème bi? Man bëgguma, nëbbuma ko nëbb boo xamante ni dama topp si moom comme xaj bu gis yàpp. Non, non, non.
Mimi, Mimi, Mimi.
Oui.
Xale bi juddoowul Yëmbal, mu ngi juddoo Amérique.
Duma ko bàyyi duma ko bàyyi ak Yàlla.
Non, xaaral rek. Xaaral.
Waaw, je sais.
Da ngay da ngay déglu tuuti rek, s'il te plaît.
Non,
Xaaral ma tëj sa micro tuuti rek, comme ça. Gars yi, on tapote, ñu ngi signaler live bi. On tapote, s'il vous plaît, la famille. Xaaral ma tëj micro Mimi, dinaa la ubbiwaat sa micro. Gars yi, s'il vous plaît, gars yi, ñu ngi signaler live bi, nañ ko tapoter, tapotage rek, comme ça ñu mën a waxtaan après. Il y a beaucoup de demandes. Mimi, Yàlla mooy pension alimentaire xale bi. Xale bi juddoowul Yëmbal. Xale bi, alhamdulilahi rabbil alamin, mu ngi juddoo Amérique. Amérique am na démarche yooyu def foofu, di nga gis ay association yu jël xale bi taxawu ko ba xale bi buy màgg ji day doon milliardaire, taxawu ji la yow mi ëllëg. Boo jëlee sa vie di ko wékk ci message ante kii daw ay responsabilité am comme ni nga ko expliqué, di la fen comme ni nga ko expliqué, xuloog yow di la naqaral comme ni nga ko expliqué, boo moytul da ngay dee dee bu gaaw, parce que naqaralay rey. Fàtte ko. Boo amee numéro am, bloquel, ay photom yu nekk sa téléphone supprimel, nga jël sa xale bi. Xale bu tuuti la, yaa ngi Amérique, foofu du Sénégal. Meew du fa jafe yenn association yi, couche du fa jafe yenn association bi, te xale bi lu rek la soxla pour le moment. Fii ak muy màgg tuuti nga dugal ko école. Xale bi, même bu ko papam déclaré wul, xale bi Amérique la juddoo, xale bi mën nga ko déclaré ci biir mairie Amérique yi foofu.
Waa Kali, ma laaj la benn chose.
Waa, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti.
Waaw, je veux te demander une chose rek.
Waaw.
Lii nii moo tax ñu bari di continuer di def seen bêtises yi ñuy def nii.
Non.
Bàyyil mu sedd. Non, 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 déglu ma rek, parce que Amérique gi ma nekk, ku fi jur doom da ngay pay child support. Da ngay fay child support, même boo dee liggéey sax di jox xale bi $50 sax, da nga koy fay par la force, parce que sa responsabilité. Soo ko deful dañ lay nokk ci kaso bi. Nañ waxante dëgg. Kii, il est un gendarme, dafa jaar Bango, ñu formé ko, teg ko ci yoon, mu war a doxal yoon. Kon je te demande une chose: moom en tant que gendarme, kenn bu ñëwee am situation bii nii mu am nii, lan la koy conseiller? Je te demande une question.
Xam nga, il est gendarme ne signifie rien. Salaire am bu muy am bi, salaire am bu muy am bi, bu si doon jox xale bi benn 30 000 la ko si jox benn 20 000.
D'accord, y a pas de souci.
Dam la bëgg expliquer, dam la ni Mimi, nit day neex a waxal tamit.
Non, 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 il doit prendre ses responsabilités. Te xoolal, naa ñàkk jom, naa ñàkk fayda, naa dof, naa wër.
Jom tamit.
Il doit prendre ses responsabilités, te du ma bàyyi benn góor muy liggéey di ñàkk di naan mi ngi fay beneen responsabilité feneen te du fay responsabilité, da koy fay par la force.
Si defante bu métti la nekk.
Non, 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 du ma ko bàyyi mu sedd. Loolu moom bugguma ko sa dégg. Ay yaa ngi Amérique, yaa ngi jox xale bi mu lekk couche, je m'en fous. Kii tant que mi ngi liggéey di fayeku, même bu dee 25 000, dina def 1000 francs ci xale bi, dina ko def par la force, ndax moom moo ko sabablu, moo ko indi. Bu duulul woon.
Bul topp, bul topp sa xol.
Non. Non, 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 kii du ma ko bay dara, ndax daf ma fenal, yàq sama der, duul ma duul yoo xamante ne ma bàyyi ko mu sedd nii, ma muñ nag, bàyyi mu sedd, defuma ko, ndax li ma dund man maa ko xam.
Léegi nooy def da ngay Mettil sa xol bi nii.
Li ma dund man maa ko xam, te du ma bàyyi mu sedd.
Yaa ngi Amérique nar a dund cardiaque nii, moom mu ngi biir Sénégal ci taw ba ak yooyu.
Ma ne la naa dund AVC. Naa dund, naa dund AVC, it doesn't matter. Gis nga, kii day jël ay responsabilité am ci nii wala si naa waxtaan ak ay mbokkam, waxtaan naa nag ñëpp nag, fu mu laaj dinaa fa dem ba mu jël ay responsabilité am. Lii laa amoon lu may wax.
Léegi tëjal sa micro, ñu déglu ñii di ñëw lan la ñuy wax, ñu déglu leen, après dinañ ñëw teg audio yeeg yooyu.
Waaw.